Nuyu nañ leen, di leen jaajëfal, leen wax ngeen abonné seen chaîne pour benn vidéo bañ leen a raw. Ki nga xamante ne nag mooy Yella Officiel, gannaaw ba mu engagé si xeex li nga xamante ni mooy 1xBet, moom nag mi ngi engagé aussi si xeex li nga xamante ni mooy xeesal si biir Sénégal. Ba tax na nag mu génn di yedd ki nga xamante ni mooy Mame Ndiaye Savon. Ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo bi.
Mame Ndiaye Savon, jaaykatu xeesal, je me demande ñaata deru jeune sénégalaise la yàq, ñaata avenir u jeune sénégalaise la yàq, ñaata àdduna jeune sénégalaise la yàq. Franchement, loolu je me le demande. Mame Ndiaye Savon, munoo gëm Yàlla ngir Yàlla ak yonent bi nga bàyyi di jaay xeesal suñu doom yi, yow ak say moroom, parce que li ngeen nekk di def nii, c'est rey xale yi jigéen yi. Waaw, si rey yu ñaaw yu metti. Sa kanam bu xonk bii nii ngay mel ni poulet rôti. Xam nga bu baax ne nii que li nga nekk di def nii dafa bon. Xam nga ne nii que jaay xeesal bi nga nekk di def nii, képp koo si jaay xeesal, yaa ngi yàq àddunaam, yaa ngi gën a gën di yàq àdduna xale jigéen ñi. En plus di ci defaale publicité loo xam ne sa seen bakken lañ ciy bàyyi. Xeesal day indi ay irritation, ay allergie. Xeesal day indi ay acné stéroïdienne. Loolu yëpp feebar la, liste bi rëy na. Xeesal day indi hypopigmentation, te si beneen côté bi tamit xeesal day indi hyperpigmentation. Xeesal day indi ay vergeture atrophiée, ay vergeture yu ñaaw yu dégueulasse, gis ko rek da ngay bëgg a woccu. Xeesal day indi affection bactérienne et fongique. Xeesal day indi cancer de la peau, mélanome et carcinome. Xeesal day indi vitiligo induite. Xeesal day indi insuffisance rénale chronique. Xeesal day indi intoxication au mercure. Xeesal day indi syndrome du Cushing, c'est-à-dire que yow say yax yi day commencer di faible, day faible. C'est normal parce que da nga nekk di saaf sa bopp. Waaw, da nga nekk di togg sa bopp mel ni poulet rôti. Xeesal day indi hypertension artérielle. Xeesal day indi diabète, day indi trouble neurologique ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Li ngeen di jëndee 10 000 francs, 20 000 francs, 30 000 francs, 40 000 francs, 50 000 francs, dafa mel ni yéen a ngi jënd dee chaque jour, dee chaque jour. Te feebar yooyu yëpp, ah, surtout cancer bi sax, kenn mënu la ci faj, kenn mënu la ci faj, da nga ciy dee. Surtout yow mii nga xam ne da nga pauvre. Riche yi sax, pour que ñu génn ci problème la. Yow mii pauvre, yow yaa ciy dem dugal sa bopp. Yàlla jox la der bu ñuul bu rafet, ah, te muy xeeñ lu neex, yow nga dem di lakk sa bopp ak ay xeesal yu xeeñ xundu. Te désormais dañuy laaj autorité yi, nit ñi di xeesal, bàyyi leen di jël ay transport public ak ñun, duñ seen moroom. Seen xeeñaay ñun mënuñu ko supporter. Voilà, pareeguñu kenn de, lii c'est que le début nag. Mame Ndiaye Savon, jaaykatu xeesal, je me demande ñaata deru jeune sénégalaise la yàq, ñaata avenir u jeune sénégalaise la yàq, ñaata àdduna jeune sénégalaise la yàq. Franchement, loolu je me le demande. Mame Ndiaye Savon, munoo gëm Yàlla ngir Yàlla ak yonent bi nga bàyyi di jaay xeesal suñu doom yi, yow ak say moroom, parce que li ngeen nekk di def nii, c'est rey xale yi jigéen yi. Waaw, si rey yu ñaaw yu metti. Sa kanam bu xonk bii nii ngay mel ni poulet rôti. Xam nga bu baax ne nii que li nga nekk di def nii dafa bon. Xam nga ne nii que jaay xeesal bi nga nekk di def nii, képp koo si jaay xeesal, yaa ngi yàq àddunaam, yaa ngi gën a gën di yàq àdduna xale jigéen ñi. En plus di ci defaale publicité loo xam ne sa seen bakken lañ ciy bàyyi. Xeesal day indi ay irritation, ay allergie. Xeesal day indi ay acné stéroïdienne. Loolu yëpp feebar la, liste bi rëy na. Xeesal day indi hypopigmentation, te si beneen côté bi tamit xeesal day indi hyperpigmentation. Xeesal day indi ay vergeture atrophiée, ay vergeture yu ñaaw yu dégueulasse, gis ko rek da ngay bëgg a woccu. Xeesal day indi affection bactérienne et fongique. Xeesal day indi cancer de la peau, mélanome et carcinome. Xeesal day indi vitiligo induite. Xeesal day indi insuffisance rénale chronique. Xeesal day indi intoxication au mercure. Xeesal day indi syndrome du Cushing, c'est-à-dire que yow say yax yi day commencer di faible, day faible. C'est normal parce que da nga nekk di saaf sa bopp. Waaw, da nga nekk di togg sa bopp mel ni poulet rôti. Xeesal day indi hypertension artérielle. Xeesal day indi diabète, day indi trouble neurologique ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Li ngeen di jëndee 10 000 francs, 20 000 francs, 30 000 francs, 40 000 francs, 50 000 francs, dafa mel ni yéen a ngi jënd dee chaque jour.
Dee chaque jour. Te feebar yooyu yëpp, ah, surtout cancer bi sax, kenn mënu la ci faj, kenn mënu la ci faj, da nga ciy dee. Surtout yow mii nga xam ne da nga pauvre. Riche yi sax, pour que ñu génn ci problème la. Yow mii pauvre, yow yaa ciy dem dugal sa bopp. Yàlla jox la der bu ñuul bu rafet, ah, te muy xeeñ lu neex, yow nga dem di lakk sa bopp ak ay xeesel yu xeeñ xundu. Te désormais dañuy laaj autorité yi, nit ñi di xeesel, bàyyi leen di jël ay transport public ak ñun duñ seen moroom. Seen xeeñaay ñun mënuñu ko supporter. Voilà. Pare gu ñu kenn de, lii c'est que le début nag.